Beneen point boo xam ne nag boo moytul perturbation en tout cas dina ci am, muy ci wàllum santé bi. Ñoom la ñu daal di xamle mooy ginnaaw seen assemblée générale bi daañu teg ay manifestation wala ay grève yoo xam daañu ko amal. Li ko waral nag mooy ñàkk yaakaar bi nga xam ni peut-être amagul nañ ko, ndax boobaak léegi la ñu waxtaan noonu ak ñi fi nekk gisaguñ ci dara.
Waaw, xam nga ñi fi nekk dañu ñëw fekk fi benn ay plateforme revendicative. Dañu fekk ay jàmbat, dañu fekk ay jafe-jafe, dañu fekk ay doléances, te dañu fay fekk itam réew bu fënax boo xam ne secteur boo laal jafe-jafe yaa nga fa. Ñoom ñu ngi ci seen ay droit muy demander ñu indi ak coppiteef ci seen wàllu liggéey. Bu fekkente ne ñu am gouvernement bu bees nag, li solo si mooy mu ubbeeku waxtaan ak ñoom. Mais bu ubbeeku waxtaan amee itam, ñu wax leen réalité li nga xam ne moo mën a nekk. Du ñu bëgg lu leen neex ci wàllu politique ba tax ñu teg loo xam ni amuñu ko wala mënuñu ko, comme ni ko nguuru Macky Sall doon defee. Mais dañu leen di tenir langage de vérité. Santé bu Sénégal, ku nekk xam nga ni dafa tawat. Waxuma la dong ña fay liggéey, waxuma la dong bureau bu fajukaay bi. Mais même kii tawat di fa dem, boo sàgganee tawat ju gën a yokk la fay jëlee. Et loolu normalul. Tey bëgg naa liggéeykat yi ci seen ay jàmbat ñu boole waale ci gestion wu hôpital yi. Bu ñu waxee gestion wu hôpital yi, ay administrateurs ñoo xam ne xëy na sax duñu ay médecins, mais seen spécialiste fu tënk ci wàllu gestion hospitalière, ñoom ñooy jiite hôpital yi en général. Mais ñooñu ci seen ay gestion, da ngay gis ni dafa des à l'intérieur de l'hôpital. Malade bi duñ ko taxaw na mu jaadoo, accueil bi dafay des, orientation bi dafay des, communication bi dafay des. Mais bu ñëwee ba noppi, taxaw gi itam dafay des. Jox naa ci ay exemple ba tey ci service orthopédique bu yenn ci ay hôpital, surtout fu mel ni CTO nga xam ñu bëri dañ ko yaakaar. Lenteur bi fa nekk ci bu fekkee da nga am damm-damm indi ko fa, yeexaay ba fa nekk ak yeneen hôpital yu mel ni moom, war nañu taxaw pour indi ci solution. Loolu na ci liggéeykat yi waxaale, boole waale ci ñoom seen condition de travail bien sûr, comme ni ñu ko waxee. Gouvernement bi nag ubbi ay buntam moom itam pour dalal leen, waxtaan ak ñoom, parce que liggéeykat yi li ñuy demander ci wàllu condition de travail ci béréb yi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee, en même temps boo fekk see ñoom li ñuy demander, Xalifa, da ngay gis ni bu ñu leen ko defalee, non seulement ñoom ñooy def seen liggéey comme na mu gën a jaadoo, mais kii tawat itam dafay indi amélioration de façon globale ci wàllu santé bi ci Sénégal. Loolu nag taxawaayu gouvernement bi la, loolu nag rôle gouvernement bi la pour mu veiller ci, pour mu bàyyi ci xel ba nga xamante ni bii bu fekkee fekk si nañu liggéeykat yi ñu amal jotaay waxtaan, ñu dëppoo ci ay kàddu, ñu indi solution ci li cooxe gi am ci wàllu paj mi. Loolu day nekk bonheur waa Sénégal yépp, day nekk bonheur population bu Sénégal, te loolu mooy xemmemteefu gouvernement bi. Kon jàpp naa ni xëy na li ñu menacé ci wàllu grève mën nañ caa bañ a yegg, parce que gis nga Abass Fall démb Assemblée nationale. Mooy ministre bi yor lu jëm ci wàllu waxtaan ak institution yi. Gis nga itam beneen ministre Olivier nekk ci Bougal nekk di waxtaan, moom yor lu jëm ci wàllu fonction publique, ci ay démarches yoo xam moom lay def ci ay ndaw yoo xam ne ay porteurs de projet lañu. Donc jàpp naa ni ñaar ñooñu daañu am ubbeeku ak seen nattango bi yor lu jëm ci wàllu santé pour mën a indi solution, séq waxtaan ak syndicat yi. Njort naa ni xëy na du ñu egg ci grève wala ñu egg ci perturbation, parce que impact bi mu nar a def ci population bi, gouvernement bii fi nekk bàyyi nañ ci xel bu baax. Duñu gouvernement boo xam ne dañuy seetaan askan wi di souffrir, di dem tribunal te du ñu am ay kayit, di dem hôpital te duñu faju. Balaay booba daañu amal jotaay waxtaan pour mën a trouver solution le plus rapidement possible, pour mën a génn ci gudde gi nga xam ni ci la ñu nekk, mu doon mën a doon ay jafe-jafe yoo xam ne tey dafay gaar secteur santé ci Sénégal. Defe naa ni souffrance bi ñuy dund doy na. Démb yaa ngi wax hôpitalu Saint-Louis, nga xam ne amuñu morgue, dañu fay dugal néew, balaa ñu koy génn mu commencé yàqu. Alors hôpital buy générer ay millions par jour, laaj na ñu def audit ci gestion hôpital bi. Wax naa leen du fajkat yi nga xam ñooy demander condition de travail yu baax, du ñoom ñooy jiite hôpital yi en général. Ay administrateurs la ñuy spécialisé wu ci wàllu gestion hospitalière, ñu dénk leen doxalinu hôpital bi. Xëy na en réalité emploi bi ne ci biir di liggéey, li muy jànkuwanteel ci ay jafe-jafe, directeur bi du ko yëg. Wax naa ni gis nga direction yi ci ay bérébu liggéeyukaay yu bëri ci Sénégal, direction yi, c'est-à-dire que day am benn décalage de vie diggante train de vie yi quoi, diggante direction bi ña fay liggéey Ak ñi nekk ci terrain bi di liggéey dëggantaan, dafa am benn différence boo xamante ni bi tey bu liggéeykat bi dee jàmbat, pratiquement direction bi du ko sax mën a déglu, parce que du ñu tolloo niveau d'écoute, du ñu tolloo niveau de compréhension pour ñu mën a xam ñoom direction bi liggéeykat yi lan la ñuy jàmbat, liggéeykat yi lan la ñuy jooytu, parce que ci même hôpital bi niveau de vie yi dafay différence, dafay am différence bu ma nganda nganda. Donc jàpp naa ni yooyu yëpp war nañu ko changer ba nga xamante ni bi ñiy yor gestion wu hôpital bi dootuñu occupé wu dong ci xaalis wala pexe bi ñuy amee xaalis, mais dañuy occupé wu en même temps ci bien-être patient bi, mais bien-être en même temps ki nga xam mooy liggéeykat bi di fajkat bi nekk ci hôpital bi. Li ko commencé ci médecin bi ba ci ki gën a tuuti ba ci kiy nettoyé, am na benn rôle bu am solo boo xam ne tey bu fekkee da nga dem hôpital, vomissement dab la fa, du yow yaay tonni waat sa vomissement de. Bu la fa leneen dalee, yow yaa koy tonni de. Am na ñeneen ñu fay liggéey ñoo xamante ni bii dañuy jànkuwanteel ak jafe-jafe bu nekk, ak menace bu nekk, microbe bu nekk, mais ñooñu fu ñu mettre leen dans de très bonnes conditions aussi. Moo tax de façon globale foog ñu xoolaat secteur santé ni ñu ko mën a diagnostiquer pour am yenn yoo xam dañu ko ciy génne. Jiite hôpital mu am problème morgue ba nga xamante ni bii dañuy dugal néew di ko génne mu yàqu ci hôpital régional bu Saint-Louis, loolu c'est un problème boo xamante ni bii kenn mënut a comprendre lan la, sans compter jafe-jafe liggéeykat yi ci seen bopp ci biir hôpital bi. Donc jàpp naa ne nguur gi du ñu jàpp ni liggéeykat yi dañu leen a menacé, mais dañuy jàpp ni ay liggéeykat lañu yoo xam ni bu ñu améliorer seen condition, seen situation, dina tax mu impacter doxalinu hôpital bi de façon globale.
Voilà, justement mu ngi noonu ak beneen poñ muy ñeneen ñoo xam ne aussi yàgg nañu.